Maa ngi béggee ñëpp, di béggee gars yi teew fii yëpp, parce que xam nga yombul nga woo gars yi ñu ñëw bàyyi seen affaire yëpp ñëw wuy si la. Donc loolof di wax rek, bu gars yi di wut xaalis, yow jéemal wut nit yi. Defe naa ne tey gis ngeen teewaay bi, xam nga gars yi aussi gëdd bu ñu am fii nii, te lépp respect la rek. Gars yi moom loo leen jox rek dañ la koy delloo. EP bi nag ba ma la ko diggee matul sax, yow suñu émission matul weer si bisa yaa ngi sànni xeer, mais coolul. Ayca bismillah. Yaa ñi ngeen ngembe esek, benn mbër mënatu ko daan. Indil sa rappeur si géew bi ma nokku ko daan. Ñàkk sas ni sàcc bu ñu jàppee kolobaan di yoo rab bi ak papi comme bu kombeeg ma ñu kuba jaan. Waxal contestant yi sound yaa ngi fii di dóob di pérési pi major bi ngaa ka zinzin bag la àndaale si ten bi laajal Sidi Diop benn son wa génn gel yi di xëccoo sama un un. Ñu doon bañ ñooy mujj nangu aw ma concurrence. Sa MC bi doful daw na, il est au courant, tardé comme courant, level baa ngi maasé comme courant. Maa dàq gis salbe même benn bët nam mu ma kankurang e dañ ko yàgg teg mu nice foog mu jaar yoon. Son yi lay faj boo tawatee jël ko ñaar suba ñaar ngoon na waali kooba jaaga tas sëfa con sekk lal ba san ma wala li ngay def benn di cang mën naa ko kalba san.
Yaa ngi jëf sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk waaw turam ak santam. Ñu ngi fii tey Boune, bu ngeen xoolee ñu ngi si banlieue bi quoi. Donc tey Boune dañ fi dugg tey fekk fi ay benn structure boo xamante ni bii nii bu waxee hip hop Galsen rek foog ngay tudd leen quoi. Ñoom structure la boo xamante ni ndaw Boune yi ñoom ñoo ko créé pour soutenir artiste, bépp artiste bu nekk Boune. Donc ñoo lañ seet si tey, donc à la complicité de mon caméraman ah Mister Doro. Xam naa dañuy dugg si biir gis gars yi, laaj leen si projet yi quoi, parce que ñuy waajal ay yeneen bagage ak artistes yi ñuy couvrir yëpp, dinañ si xam dara tey. Fekk leen ma Boune, maa ngi Boune tey. Donc comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi Boune tey. Donc ku ne Boune ne rap Galsen, ku ne rap Galsen ne Boune quoi, puisque yàgg nañ di ko teewal ba ñu gis ko si new génération bi. Am nga fi Kesenka Kuro yëmbal, am nga fi gars yi ñoom xës jaaxas la. Donc amaat fi underground yoo xamante ni bii ñu ngi rampe, yéen a ngi leen di gis souvent ci sayfa yi, ci compilation yi en tout cas. Donc Boune kon Boune am na rap, mais dafa yëmut foofu. Waa Boune dañoo def comme ni ma leen ko waxee ci présentation bi, def benn structure. Structure boobu noonu dañoo ñëw pour jàppale, soutenir bépp rappeur wala bépp artiste bi nekk ci Boune. Donc loolu yombul tey si Galsen bi, surtout rap bi tamit soxla na loolu, puisque boo ne structure tey dina am ñoo xamante ni gëm nañ rap, am ñoo xam ne gëmuñu rap, mais fii ay hip hopeur kese laa fi gis. Voilà, ñoom laa ñëw tey seet si. Voilà, ñu tuddee structure bi 2K Events. 2K Events tey dafa groupé képp koo xamante ni bii yaa ngi si art bi. Donc sans parler du rap, bien vrai que ne ci émission rap lañ nekk, mais bon, ñoom dañoo yaatal, puisque seen mission ci trois lañ ko tënk. Waaw, tënk nañ ko ci trois, mooy management, comprendre, production bi, mooy tamit événementiel bi. Loolu yëpp boo xoolee tey avantage ci rap game bi. Donc sans tarder, sans wax wax ju bëri, dama leen di ñëw rek jox leen micro bi. Maa ngi toog ak gars yi fii nii, waaw, ak sama complicité caméraman bi, xam naa dina jël yére gars yi, ñu ngi nii toog ali ñëw nii. Donc dañuy jox fii nii Cheikh, ah. Voilà, mu ñëw représenté ñu lan mooy, comment dire, 2K Events, d'après bu ñu nuyoo gars yi.
Yeah, Duwa di la ziar bu baax a baax a baax. Avant may commencer di nuyu ñëpp, di naan asalaamaaleykum. Chers internautes ñiy seetaan TSR. Di leen ziar bu baax a baax, daan leen kawloo kawloo. Cheikh Faye, membre si 2K Events, membre si Juicy Hip Hop and Culture, membre si Boune Ghetto quoi. Waaw. Kon ni nga ko waxee, 2K Events benn structure la, wax nga ko bi ngay présenté. Bi yëngatu si trois yi, bi yëngatu si production, bi yëngatu si management, bi yëngatu si événementiel. Loolay 2K Events quoi. Yeah.
D'accord, kon gis naa ne gis ngeen présentation bi comme ni mu ko waxee. Donc duñ leen ko présenté nag, mën ngeen demaat ci seen page YouTube, page Facebook, di ngeen am Instagram, di ngeen am plus d'éclaircissement ci mouvement bi. Bon, pour wax leen rek, rap bi tolluwul rek koo xamante da ngay ñëw jël micro bi rek di rap wala jël micro bi di présenté wu. Donc rap bi soxla na tamit ay mouvement yoo xam ne dañuy taxaw di ko teewal. Artiste bi bu génnee projet nga ñëw def publication, bu génnee projet nga jënd, organiser show nga jaayal ko ticket, jënd ticket. Loolu yëpp ci soutenir artiste bi la, te ñoom ñu ngi si loolu noonu. Donc loolu mooy en grosso modo 2K Events. Donc est-ce que mën nañ xam tamit signification bi, lu tax te dama gis ñu def DK Events quoi? Voilà, boo ñu ko mënoon tojal tuuti ñu xam quoi.
Waaw, 2K Events, kon ni ñu koy gisee, ñu koy bindee, ñun ñu ko doon waxee Double K Events. Gars yi dem ba yóbbu ñu sax si 2K bi, parce que 2K lañ bind. Ah. Waaw, 2K Events mën naa ni soriwul quoi, parce que lu ñu fi fekk la. Lu ñu fi fekk la muy benn nuyoo, benn salutation bu gars yi doon, bu ñu doon ràññee gars yi quoi, benn identité. Bu ñu doon ràññee deuxième génération bu fi ñëw teg ko quoi. Si benn clan bu fi nekkoon bu tudd Jëmër Ru Rap. Ñoom ñoo fi teg ni Kaolack Wëp Kaolack Wëp. Ñun bu ñu ñëwee pour teg structure, pour ne pas chercher loin, ñu ne pourquoi pas ñu jël loo xam ne nekk na fi te day nekk typiquement tamit Boune quoi. Jéem a xool ni ñu koy defaree. Ñu def xool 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 ba finalement deux Kaolack Wëp boobu noonu, ñu jël Kaolack Wëp deux fois. Deux fois ñaari cas yi njëkk yooyu noonu ñu def ko muy 2K Events. Léegi 2K Events, Kaolack Wëp Kaolack Wëp lay signifié. Mais Kaolack Wëp Kaolack Wëp tamit dafa am lu muy signifié, parce que dafa am concept. Concept bi mooy kàllaama askan wudul role ànd ak ormal baat. Kon tey jii kuy sol suñu tiset, yow da ngaa war a am orma si say kàddu. Genre yooyu quoi, maanaam lu muy signifié Kaolack Wëp, lu muy signifié lépp, yow muy sol suñu tiset da ngaa war a am loolu, parce que kàllaama askan wudul role la ànd ak ormal baat, looluy 2K quoi.
Voilà, mu ngi noonu. Kon gis ngeen ne kon nekkuñ ay yeneen gars yi nga xamante ni dañuy ñëw pour seen intérêt bopp wala teg benn association, mën nañ ko wax sax nii structure la, structure boo xamante ni bii nii c'est juste soutenir artiste Boune. Su ma nee soutenir artiste Boune, est-ce que mën nañ kii, comment dire, c'est Moussa. Donc mën nga ma tontu si kooku ci question boobu noonu, lan ngeen jot a def yéen waa 2K Events, lan ngeen jot a def quoi si boobu présenté wu?
Yee, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi nuyu gars yëpp. Maa ngi nuyu képp ki seetaan TSL. Di la nuyu yow Doba aussi. Di nuyu itam waa Boune yëpp. Di nuyu gars yi fi jot a teew yëpp. Di leen wax ni gis nañ jàppale bi, kontaan nañ si trop. Te nañ ñaan Yàlla rek lépp dina baax incha Allah. Waaw, ñu ngi si bu baax. Ñu ngi si bu baax. Ñu ngi jàppale gars yi, ñu ngi ànd ak gars yi job, ñu ngi jobandoo ak ñoom. Mais tamit ñu ngi teg ay pas. Mais Yàlla dogalagul dara, xëy nañ tegoon nañ fi dara. Corona bi ñëw yàq lépp. Mais tamit loolu ndogal la quoi. Mënuñu si dara, ñoom tamit ñoom rapport mënuñu si dara tamit. Voilà, noonu la fa, mais ñu ngi si bu baax, ñu ngi si bu baax.
Voilà, ñoom ñu ngi si comme ni ngeen ko gisee rek, émission bi Zem Underground la, dañuy ñëw ci koñu artiste bi, gars yi teg ataaya. Bon, rap bu jotee ñu rap. Xam man dama bëgg rap quoi, xam naa ne gars yi dinañ ma rabal ñoom pap ñoom papino, gars yi ñu ngi noonu.
Gars yi am talent.
Voilà, léegi sama caméraman bi, xam naa da ngay jël gars yi rek, bu gars yi gis kii bi, gis ñu si waa 2K Events nu ñu recevoir tey. Donc mu doon lu nice tamit. Voilà, mu ngi noonu. Donc 2K Events, ban année ngeen ko créé?
Waaw, 2K Events moo ngi bëgg a jël AG parce que 2018 lañ ko créé quoi, novembre 2018. Lañ taxawal 2K Events, lañ am tour bi quoi. Waaw, ñii dem ba ni lii kat war na mën a nekk dara. 2018 boobu tamit si la nekkee structure quoi. Waaw, 2018.
2018.
Waaw.
Donc depuis 2018, yan artistes ngeen soutenir ba gars yi xam leen ci game rap game bi? Parce que tey fii, su ma nee Boune, man Kasenka Crew laay njëkk a xalaat. Am na fii nag ay Niga Tout ne, je pense que côté gii la dëkkee.
Niga Tout, non, Yëmbal.
Niga Tout, waa Yëmbal benn la quoi, Kër Massar nii. Léegi leen lan ngeen moo lan ban artiste ngeen soutenir te gars yi yëpp xam ko ci game bi, pour gars yi xam ne carrément ñii yemuñ rek toog teg ataaya, ñun ñu ngi soutenir gars yi, comprendre nga? Boobu ban artiste la?
Waaw, avant répondre sa question, muy moo benn boobu, benn la boobu noonu nga wax. Mën naa ni du benn quoi, parce que Yëmbal ak Boune si hip hop du benn. Yëmbal ak Kër Massar wala Yëmbal ak feenee nu mu tuddee Boune ak Kër Massar quoi tam si hip hop du benn. Parce que si dee Yëmbal. Yëmbal yàgg na am na ay rapport yu ñu xam quoi. Soo nee paquet yi benn général tamit seen kay, ñooñu xam nañ leen. Am nañ li ñu am si hip hop ba pare quoi, ba si seen boy yu fa nekk nii, jeune talent yi. Ay jaaxës la, ay ndóobin, ñoo ngi def dara quoi, mais Boune amagu fi. Kon maanaam si hip hop, Boune ak Yëmbal bokkuñu. Ñoom li ñu am noonu noonu, ay artistes yu ñuy dégg, ñun loolu lañ bëgg a def. Maanaam dañaa bëgg Boune tamit, Boune bokk si carte géographie du hip hop quoi. Ñu koy dégg, ñu am ay artistes yoo xam ne ñoo ngi leen dégg, gars yi def tournée di jaar fii di def tournée, ñiy teg ay manif yu am doole quoi, yoo xam ni ku ne gars yi dañuy jógee ay secteurs yu bëri di ñëw Boune quoi. Kon bokkul. Maanaam léegi pour répondre sa question, artistes yu ñu jot a soutenir, Kasinka bëgguma si revenir quoi, bëgguma sax di si waxaat quoi. Pour jàppale nañ leen wala jàppale wuñ leen, bëgguma di si waxaat. Mais fii nii maanaam artistes yaa ngi fi, artistes yaa ngi fi.
Ja ay Papigno ñoo ngi fi, Selman, ay Luus, ay MNC, ay Rëm ji, gars yi bëri nañ quoi, ñoo ngi nii. Après tamit dañ présenté wu. Ñoom ñëpp pour man ñoo ngi leen jàppale lu ñu mën, parce que 2K Events amul benn xaalis bu muy jox benn artiste. 2K Events amul, maanaam du woo benn Selman nee ko kaay ma produire la, jël lépp def ko quoi. 2K Events lu mu la mën a soutenir, ngay préparer sa projet mu ñëw jàpp si, nga am sa événement mu ñëw jàpp si, muy côté physique, muy côté moral, mu jàpp si lépp quoi, ba nga xam ni kat yow ñun jàpp nañ si quoi. Ñun loolu lañ mën. Te aussi itam ñoo ngi jéem a def jéego pour gën leen jàppale, pour gën leen jàppale quoi, maanaam pour di collaborer, di def ak ñoom ay événement. Am na benn compilation tam bu ñu bëgg a teg pour artiste buun yi, loolu tam ñoo ngi si quoi. Waaw, loolu la.
Léegi événement boobu noonu, si ngeen lan ngeen ko bëgg a tënk? Ci concert la wala lan la, compilation wala lan ngeen di préparer yéen pour l'instant?
Waaw, compilation moom boo ko ci événement, parce que événement mën nga def sax saay fa, mën nga def benn panel, mën nga def benn journée boo xam ne day am graffiti, am set setal, am concert, am lépp. Waaw, événement yooyu yëpp, projet yooyu yëpp ñoo ngi fi. Yu ma la limal nii, projet yooyu yëpp a ngi fi, rëdd nañ ko ba pare. Mais 2K Events benn amul benn projet boo xam ne court terme la, ay projet long terme rek lay am daanaka. Amul leen lu ñu si yàqamti quoi. Waaw, lépp su matee dañ koy def, su matagul dañuy xaar. Loolu la quoi, parce que rapport yi ni ñuy waxee carrière, ñun ni carrière la ñuy def. Te tey jii kon ni nga waxee zëm underground, ah, rapport yi am na underground, mais structure underground tamit am na quoi. Waaw, kon ñun ay underground lañ tamit, waaw.
Te loolu moo sax tey ñu tànn leen ñëw Boune quoi. Tey wax dëgg fa Yàlla nag, donc yéen a ngi liggéey surtout seen artistes yi, parce que bokk ngeen ci pas mal de cypher yi nga xamante ni bii nii bokk naa si ñu ko présenté ci seen artistes yi, ku mel ni Papino. Am nañ talent, mais problème bi mooy que ni tey ni ngay déggee Kinpi Kona ci rap bi, ni nga koy déggee tamit Daaf Giro ci rap bi, déggee ko tamit Caaro yi, mais Boune raar nga ko dégg ci rap bi quoi. Te kii ñun ñu bëri ñu ngi yaakaar ne que seen kokuru ñoom Yëmbal lañ dëkk. Voilà, Boune lan mooy problème bi? Puisque tey nu ngeen taxawee lii nii dafa nice. Tey boo xoolee man damay géere comparé ko ak yeneen structure bi te soriwante wuñ, mooy lu dul rap gaal seen bëggu ñëw double hip hop service, tu vois, soutenir la rek, soutenir kii bi et kii bi. Léegi Boune lan mooy problème bi nag ngeen am loolu yëpp te turu Boune mënul dem ci rap bi?
Waaw, Boune maanaam am na artiste yoo am talent, gars yi mën bind, mais pour man xam lan moo ko teree dem? Ñàkk déggoo bi. Ñàkk déggoo bi loolu tax na tamit ba rap Boune demul, parce que da ngay gis mais yooyu noonu ay temps la, parce que lu ñu fekk la quoi, ñoo ngi koy dindi ndànk-ndànk. Parce que tey jii benn pap ñëw si xewee, Ancelas dina ñëw, MK dina ñëw, Selman dina ñëw, ñoo ñëpp dinañ si li ñoo ngi koy dindi ndànk-ndànk. Pour man problème boobu dañ ko fi fekk, te gars yi am ñu woon habitude di dem di génn di jouer ji ay saay fa, di génn ji di dem ay concert, genre yooyu am ñu ko woon. Mais tey ji link yi ñoo ngi fi, ñoo ngi def la tout ba xam nga yooyu noonu bañ a nekkati problème. Te aussi tamit am nañ problème mu jàppale au niveau suñu maire. Parce que bu nu amul maire, bu nu amul maire, ñun su Kër Massar la ñu wéeru. Tey jii yow nga bëgg fii teg benn concert boo xam ni force da ngay génn, concert bu mag soo ko bëggoon teg entrée payant, par force da ngay génn Boune, parce que amul foyer des jeunes. Amul foyer des jeunes, amul tamit benn waaju yàgg rap, benn old school boo xam ni nekk na Boune quoi bi siy jàpp. Comprendre? Pour man looloy seul problème bi.
Là moom yaa problème.
Waaw.
Léegi Moussa.
Moussa ajouté si dara.
Moussa, loo ci wax yow?
Waaw, ñu ngi si de. C'est que Boune bëgg nañ quoi, booy bëgg nañ, mën nañu rap, mais soutenir lañu amul ku ñu jàppale. Te booy ñu ngi fii, am nañ ay grand nag, grand yoo xam te ñu ngi si bay waaru bëri, ku si mel ni ay ñoom Saba, ñoom ay Senga, ay suñ grand yàgg yooyu, ñu ngi si nag, ñu ngi si def lu ñu war lépp. Mais tamit ba léegi dafa des comme problème moyen quoi. Problème moyen moo ñu tardé si lu bëri. Mais tamit dina baax, nañ jàpp dina baax rek.
Waaw, liggéey rek mooy wóor, mais nag wax dëgg fa Yàlla, gars yi nag autorités yi war ngeen ci wax. Boune war na am au moins foyer des jeunes tamit, nga organiser dem ba Kër Massar tamit, loolu tamit ah, te gars yi bëgg nañ ko. Autorité lu mu war a nekk teewal ci kii am jeunesse am, maanaam bu gisee jeune bi bëgg na lii nii, da nga war a ñëw soutenir ko si loolu noonu. Donc nag ñu ngi ñaan ndimbal nag si lépp, puisque seen doom yi am nañ talent, ku mel ni Papino, copain receveur bi quoi. Papino mooy gaañu receveur yi. Léegi dañuy dugg ci artiste. Waaw Moussa.
Non, gars yi ay copains receveur yi ñooy seen copain quoi. Léegi dañuy ñëwaat ci kii bi, projet yi. Léegi seen artistes yi, yéen naka ngeen leen di encadrer? Parce que ni ngeen toog si wàllu management. Léegi yéen seen i biir artiste bu si génn, yéen a koy ménager wala groupe bi yëpp ay dem ménager ko, wala da ngeen di ñëw rek ku nekk indi apport am ci biir pour dimbale artiste bi, ci artistes yi ngeen jot a encadré quoi?
Artiste jot encadré comme si lan projet yi quoi.
Waaw, ci projet yi.
Waaw.
Nañ ngeen di jàppalee artiste bi, soit da ngeen koy ménager, forcer ko mu dem répété ji, wala nu mu demee noonu quoi, nu ngeen koy soutenir moom artiste bi?
Waaw, mooy li la Cheikh wax sànq. Amuñu maanaam xaalis boo xamante ni dañ koy yëkkati jox la na la am demal defi lii wala leneen.
D'accord.
Mais luñ mën mooy nga am projet, ñu ànd ak yow si lépp. Sa projet nag soo am, moo xam compétition nga bokk, moo xam concert nga am, moo xam loo mënti am, boo ñu wooyee ñun dinañ ñëw. Bu ñëwee nag suñu doole ñoo ko moom. Dinañ la jox ba mu doy. Suñu xam-xam dinañ la andil ba nga kontaan. Ak suñu lépp ak suñu idée sa répétition dinañ la teewal. Maanaam booy jouer nii, defee nii, defee nii.
Waaw, loolu mooy soutenir vraiment. Soutenir, boo nee soutenir rek, gars yi bul du rek xaalis muy soutenir, xalaat bi wala ay jël sa temps. Artiste bi mënoon na bind ay texte am di dem jóg 3 heures du matin dem di prise yi, doo am kenn koo xam ne dina ko accompagner. Mais ñun rap game bi dañu solidaire si loolu. Bu ñu waxee côté management, artiste bi, ménager bi sax moom mooy wax artiste bi: jëlal thème bi nga rabal ma ci rapport bi daf koy def. Kon muy noonu, kontaan nañu ci vraiment 2K Events. Damay wax sama caméraman bi rek, Doro, nga jëlal ma gars yi quoi, parce que tey lu ñu def dafa nice. Lii rek mooy wone kii donc ànd bi quoi, ànd bi ñu wax saa ira nag day metti, day metti. Léegi ban artiste ngeen may imposer comme ça?
Est-ce que duma la proposer ñëpp?
Jox ma ñëpp, ñaan ñaan.
Waaw, dinañ présenté wu. Selman moo ngi fi, MK, Silex, RG la boy, Amex, Lous.
Saa yéen bëri ngeen ay rapport de.
Kële moom xam nga ko. Waaye jëla si ginnaaw Papillon.
Seen rapport yëpp, Seen rapport yëpp ay nañ.
Rapport yi aca boog nañ commencé.
Bëgguma fi ay rapport suppu kanja yooyu de.
Après nga jox ma réponse bi quoi yow.
Rapport suppu kanja laa bëggut. Te rek may wax rapport bu gën a aay, mu jox ko sama micro.
Bu gën a aay.
Waaw.
Moussa.
Moussa du rap, Moussa receveur la, Moussa receveur la. Léegi waaw, léegi artistes yi laa bëgg ku ñëw rek, bon, may ma benn 2 minutes boo xam ne damay waxtaan ak moom.
Waaw.
Jox ma njaru nopp nag, na may bëgg loolu noonu. Waaw, ñu def ko si Jëm Underground.
Ok.
Waaw, imposé ma benn.
Benn. Waaw.
Ñu ko yaay xool koy commencé rek, ñëppay jàll quoi.
Selman mën na Waaw.
Seulement kaay taxaw nii.
Moussa.
Selman.
Rajo nga teg bi.
Taxawal noonu nga rabal ma.
Nga posale ma teg bi.
Dama ne Selmaay na.
Selman, waaw.
Selman wala Selmaay?
Capitaine Selman.
Jëlal ma ko. Saa waay nag bandi la de, xool leen ko bu baax. Selmaay, sa kanamu tapet bi nga naan da nga mën rap, tey mu leer. Rabal ma ba ma sonn, dégg nga, nga rabal ma ba ma sonn. Voilà gars yi, gis ngeen, donc tey ñu ngi Boune, Boune Ghetto lañ nekk. Gis fi gars yi waa 2K Events, gis nañ fi ay soble ci biir, soble surtout soble mbay mi nii pour mu xonk noonu, soble bu weex xees, soble bu xees bi te mu sol veere nii. Xam naa doo dina ma ko jëlaal. Ñu dem. Yaa sobe ko nga ñëw. Selmaay, kaay fii, jëlal ma ko rabal. Voilà, jël ko mu yàq.
Kaolack wop. Yeah. Ok, Kaolack wop naga. Yeah. Selman ma name. Represent Boune Ghetto. Galsen Awards ku ñeme sëgg fii ñu lewto. Yàgg bëgg free rap ba léegi leto. Seen rappeur ñoo fi dàkk fen comme ba tey la mito shit. Est-ce que moo ngi cool? Sa rappeur du dem fenn bitch wax mu ngi tuul. Waxoon naa ko démb baay sim nga maa koy suul. Niveau yu bokk ñu xam nga sax duñu bokk pul. Yàgg ci teen am baak kilifa du wax ak caat nga def ma attaque ma jël mic bitch rof ko sa taat. Yeah, Kaolack foofu naga. Hey, double K for life naga. Yeah, hey, Kaolack foofu naga.
Check, yow, ay à part sul seen ndey maag ñoom sekk ñu xeer. Soo bëggee dee jëmal def li may def. Ñu ngi dóor muy dal te duñu takk der. Bokk ñu fu ñu jëm te bokk yoon mel ni takk ndeer. Faye boo dul fay mel ni talaatay ndeer. Waxal booy du ma grève maag ñoom sekk ñu géem. Tey lay mel ni nëpp bu amul daanu yow. Tey ngay tëdd te doo ko taamu bitch. Di nga xam ne yow mataloo sa boor. Zéro bénéfice nu ko investir ci ay boor. Kaw la wóob, kaw la wóob yaa ngi eh. Kaw la wóob, kaw la wóob yaa ngi buun eh. Kaw la wóob, kaw la wóob yaa ngi kaw la wóob.
What's up bro, duma la may xeer. Yeah, aha, yaa ngi koy am boy. Kii la RG la boy. Fi si yow dara du doy. Freestyle ci kaw beat. Fi si yow tey nga jooy. Aha, da nga dof mën ngay sóoru boy. Yéhé, sama toppee boy sa taati dina boy. Yow mën na rap, bu may rap du tey démb la. Gàddu microphone, oh boy bi dëmm la. Improvisé, rap di ko visé, ngay réaliser. Ok, gi ngay liser. Foog nga teey boy boo bëggee dégg beat bi. Ñoo ngi doog a tàmbali xañu ñu bay ñibbi. Saa su nekk booy ngay am lu gën a tegu. Jële booy ci kaw bit, ok, da ngay deeku. Level bu gën a kawe, bit bi def seen kopp. Jële booy bitch, kaal ma mele seen kopp, nigga, what's up?
Ke impro ah yaa yow may rap niggas yow de ñu may caméra. Man dama clean laajul niggas yoon de simera. Man damay rap booy gis fi xale yu de mool. C'est MC bu may jaayee xelu jën rek ma doon fa mool. May rap niggas boo de yaa ngi si kon de tuuke yi mix nigga gis nga boo de nu mu dikkee. May teggi natt bi foog seen ndey dikkee. May moom buun waxu malaak ndey dikkee. Man dama mën a rap tocconu na raak biir si munoo rap xoolee ma de bëtu mag boobu ndaw sax sikim booy. Man de dama kilim say MC dafa didim booy moom de dafa tilim. May rap di dem bit ba xaw a wàcc nigga mix buy rap si MC boy dafay wàcc nigga. Man dama mën a rap ñoom ñëpp laay ñuus. Yàgg naa si lëndëm te si lëndëm laa yàgg xuus. Welcome yaa ngi buun gero boo ñuy jaaji ko undu xanaa yow de wéero. Ñun yàgg nañ from zero to hero. Ñun de dañ ko yàgg a teewal bés tey nga si bureau nigga ñoo lay jàpp booy mbedd bi de la ñuy teewal bés nigga deewal loo fi teeg bés lépp nigga la ñuy leewal.
Yeah, uh-huh. Call up, call up, yeah. Uh-huh. I'm a name M Kina, I'm a foreign born. Ma sama déggu solo sa bopp ndiga te lem sa tur. May underground bi pent sa xol def lu naay si sa te domaine. Aw ma fi ma rom te naa tënk bit bi nanga balaa nga fi yom. Eco trip may kase bit round underground sa lamp tosu la ñuy foye kit. Microphone bi lañ ma tuxloo boy si game laa génne sit. Den ma gis tit jarul bandi damay jël sa fit. Ñu may jaar taata kenn du foye ko boy nu gëju ni. Damay double si doo couple arbitre dina tufle souffle teg la rampe sa kee sumi sa sobee di nga gis lu ne. Dana gis sa fin life du tega sa tànk si buntu sa jobaatal ma la waay suma soro di nga gàddaay kees yaa ngi das sa maan sa MC mudul pël si laan sa xedde la ñuy siital naan wooy ma rappel business man. Yeah, kala woo.
Maa ngi béggee ñëpp, di béggee gars yi teew fii yëpp, parce que xam nga yombul nga woo gars yi ñu ñëw bàyyi seen affaire yëpp ñëw wuy si la. Donc loolof di wax rek, bu gars yi di wut xaalis yow jéemal wut nit yi. Defe naa ne tey gis ngeen teewaay bi, xam nga gars yi aussi gëdd bu ñu am fii nii, te lépp respect la rek. Gars yi moom loo leen jox rek dañ la koy delloo. EP bi nag ba ma la ko diggee matul sax, yow suñu émission matul weer. Si bisa yaa ngi sànni xeer mais coolul. Ayca bismillah. Yaa ñi ngeen ngembe esek benn mbër mënatu ko daan. Indil sa rappeur si géew bi ma nokku ko daan. Ñàkk sas ni sàcc bu ñu jàppee kolobaan di yor rab bi ak papi comme bu kombeek ma ñu kuba jaan. Waxal contestant yi sound yaa ngi fii di dóob di pérési pi major bi ngaa ka zinzin bag la àndaale si ten bi laajal Sidi Diop benn son wa génn gel yi di xëccoo sama 1 1 ñu doon bañ ñooy mujj nangu aw ma concurrence. Sa MC bi doful daw na il est au courant tardé comme courant level baa ngi maasé comme courant maa dàq gis salbe même benn bët nam mu ma kankurang. E dañ ko yàgg teg mu nice foog mu jaar yoon son yi lay faj boo tawatee jël ko ñaar suba ñaar ngoon na waali kooba jaaga tas sëva con sekk lal ba san ma wala li ngay def benn di cang mën naa ko kalba san.
Aja kon dabal ma une minute ah.
Ok. Yeah. Flex from Boone Ghetto. Ok, yaa ngi Boone Ghetto. Hey.
Boune Ghetto is a diamond, fii lépp la ñuy lewal, fuck money is a diamond. Maa ngi ci bidonville bi, pourtant ñoo dàkk ñam ñi nekk top la oowi. Ay kalaama yi warul tokk ci nopp gone, maa ngi ngandi deli ndax fii cuuc ngay sàcc ñu nëbb la jant bi, ñi def lu ne weng ngay gis ki lett bi. Ay kay kaay kaay ñu dem, kaay ñu dem, flow bi di gën a jéem ay ka damay jéem xame ma booy bi du demee nii. Ay ka maa fi takk mel ni kuy rap ci ay téere nii. Ay xay ka cek flow bay sekk mel ni guy gi. Ay xay ka cek bul ma laaj lii lu koy dindi. Ay maa ngi nii di dem, flow bi booy bu ndaw la. Ay maa ngi ci biir lang bi no. Ay kaw la wóob la microphone check.
Yeah, Mbandi, yeah. Let's go. Okay. Yeah. Microphone check, ñeme lekk avant su check. Da nga cekkate moo tax dum la may peepu ceeb. Oh my God, sa daal yi ñoo fi xeeñ ka mamber kay. Fall da nga yor ay pàkk mbaam wala ay géttu bëy. Li dooru tax moo tax mooy génn ma seetu bëy. Eh caatu waale muus bu réew daytu bëy. Noo raag bi jeexagul da nga fàtte ni njaago laa. Maa ngi lay gis sama kanam nga may saf doomu daa. Yow doomu daan même boo lekkoon ay boolu doomu daa. Boo lekk doomu daa dañ ko yàgg teg, ñoo ngi doog a ñëw. Yaa ngi bun ghetto, capital di ghetto bi. Ragal lu ñu dee, loo ñeme ñaax ñu teg bu la neex parier. Waxuma daanu sax mais di nga juutu périer. Ñun dañ cee nekk ba tey xamatuñu férié, xamatuñu mois de juillet février.
Do you know that the people isn't talking me? Man maay seen champion bu dee ni yow doo di nii. Man dama soxor benn nit rey ko ak deux fusils. Téyel sa sabar ak sa tur, téyel sa deux fusils. Man gisuma benn rappeur bu ma mën très cher. Boo peut-être ka sa concert non il est très cher. Man du ma baal benn nit ku may mun a très clair, il est très clair. Musulman wala ngay chrétien. Lu tax rap kat seen bëri ay gaynde yu amul gain. Te koo si ñoddi fils mu respecté sa mën na fen. Gisoo style rap bi may demee sa phénomène. Mun naa ko téye fi ba demee di ko enchaîner men. Bu dee sa waa ji dafa son indil ma beneen men. Xaaral ma change rin xoolal Dakar ngi. Booy war suukar pour changer sa life xoolal Dakar ngi. Man fu ma neex lay fële économie sociale. Fële si nguur gi politicien yeeg Macky Sall. Góor gi toroxal jigéen moo yàq deru góor. Sëriñ bu ay mooy sëriñ bi jàngale te du dóor.
Boo xamante ni boo dafa disponible ci booy si lépp lu ñuy def, ndax boo xoolee âge am ak yenn booy nii mu jël temps am ñëw fii nii quoi. Kon moom mën nañu wax tuuti loo xamante ni bii nii Events 4 2K Events ñu ngi ciy dox. Peut-être xam nga mag moom yaakaar naa moom moo la gën a maîtriser yenn bagages yi. Donc comme que suñ grand la dañuy ñëw ñun li ma bëgg nga wax ma grand mooy ban cas social est-ce que yéen ngi siy dox, puisque game bi tamit bëgg nañ ko, bëgg nañ benn amical wala benn mouvement dugg ci mbedd gars yi di def set setal wala di jëmbat ay garab, loolu yëpp cas social la. Est-ce que yéen a ngi dox si loolu noonu yéen waa 2K Events? Mutul laa def si.
Brack up, you get it, the legendary Stinger from Kolo from DK Events, hip hop, the nosh, you get it, man. Brack up, boom. Yeah. Balaa dara, balaa maa tollu ci tontu ci question bi, damay jaajëfal 2K Events, jaajëfal ñi fi teew. Ba ñun bun suñu fierté la, bun suñu blood, you know, bun is our blood, you know. Even if everybody doesn't know us, we know ourselves. Même bu nekkee sax kenn xamul buun wala ñaari nit ñoo koy teewal, that's the freshness, you know me. Am nañ fierté nag ci suñu rappeurs yi ndax am na lu ñuy def pour ñun quoi. Buun dafa yàgg produire ci hip hop. Am na ñoo xamante ne ñu ngi lekk ay millions wala ay xaalis gu bëri suñu keppaar lañ jógee. Du ñu wax tur nag, comprendre nga. 2K Events même bu nekkee ñoom ay xale lañ ci côté âge, parfois you can be a little boy and got a big mind. Loolu la am. Parfois mën ngaa nekk xale nga am benn esprit boo xamante ne esprit bu ouvert, you know me. Loolu moo tax suñu fierté la quoi, 2K Events. Waaw, li ma mën a wax ci ñoom rek mooy hip hop Galsen dafa toll foo xamante ne xam nga artiste ak nuñ koy waxee sax ak genre structure yi ñooy ànd. Ñii nii mënuñoo dem sans 2K Events, 2K Events mënul dem sans ñoom. Man hip hop Galsen lépp lu muy wax ca àdduna am nañ ko. We know the game and we are vécu, on a vécu, fekkee nañ te xam nañ gars yi fu ñu jëm, comprendre nga. Fekkee nañ production 2K Events, même bu nekkee dañoo am benn affaire bu ñu jël ci suuf sax fan ko fas yéene ko yóbbu ci kaw, am nañ liñ fi jot a def. Léegi nag message bi mooy nag ñëpp xaar, mënta yomb. It's not easy to be like you want it, you know me.
N'est-ce pas, scène bi dafa international. Bu may wax, damay wax ak waa Amérique wala waa France, ndax Sénégal xam nañ 2K Events. You have to ready to be ready, you know, because we are working hard to make six our hip hop, you know what I mean? Waa nekkatul kese Buun kese, 2K Events nekkatul Buun kese la yem naan Buun Buun nat. We gonna be international if God willing. Loolu nag li tax ñu koy am, incha Allah, mooy artistes yi nii nañ ñëw épauler 2K Events, ndax ñoom gis nañ seen job. Cas social bi nekkul bale tali wala ngay def ay garab wala leneen ak leneen. Xam nga la moo ëpp solo ci structure bu mel nii mooy nooy defee sa première production, nga génnee benn rapport boo xamante ne peut-être kenn xamu ko, booy doog a jël ci ay tëli yeeg bale mbedd yooyu noonu muy doog a ñëw. Social bi foofu lañ ko visé quoi, nekkul maanaam tëli yeeg whatever. Tëli am na ñu koy bale, garab yi am na ñu koy eaux et forêts ñu ngi koy samp, mais suñu problème, the big matter is we gonna show the Senegalese people what's going on exactly, you know. Li ñu bëggoon Sénégalais mooy 2K Events bonne production lay def ba gars yi xam ne kii nii moo produire kii. Def nañ ko nag, du ñu wax 2K Events produire na ay rappeurs yoo xamante ne ñu ngi lekk million ci game bi, du ñu wax. Mais loolu noonu doesn't matter, life is like that, you know. Ñooñu noonu génn dem feneen, ñooñu ñëw ñu leen mun Buun lañ am, bro. Buun is our proudness, you know. Amuñu complexe. Nañ dëkk ci baraak yi, nañ dëkk ci suuf si tilim bi, ndox mu mbënn bi, taa bi, doesn't matter. We are not hanging up, you know what I mean? Because you know ourselves, du ñu ay complexe quoi. Même bu nekkee ne 2K Events day ramper 10 ans production bi doog a génn bi, gonna wéerit dañ koy xaar, ndax hip hop nekkul ci ñun. Hip hop nekkul ci ñun, ñun ñooy hip hop. Nekkul ne dañ koy dund nii, naa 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 naa, we not living hip hop, we are hip hop, yeah, really. Maa moo tax nag gars yi nii, xam nga, suñuy fierté la, rappeurs yi fi jaar yëpp. Incha Allah, xam nga, nañ job, affaire yi mënta yomb. Time gonna tell if God willing. Track is up, boom.
Je pense que muy émission bi ngi waaj jeex sax, mais dañuy ñëw des si kii bi quoi, si 2K Events. Maanaam yéen da ngeen ko tënk ci yéen kese wala day am dina am ñoo xamante ni dañuy inscrire quoi? Mun nañ, est-ce que ku mën bëgg a def, ku bëgg a intégré ci biir 2K Events, naka lay def procédure yi quoi? Kan laay jox sax? Voilà, ñëwal, après ñëw ma jox bi.
Waaw, bun kaa.
Nu ngeen da ngeen koy yaatal wala ci yéen rek lay yem quoi, wala bëgg ngeen koy yaatal ci yenn quartier yi? Ku bëgg a intégré tamit, naka lay def ci biir 2K Events?
Waaw, 2K Events pour bokk si structure bi, instant yi tijjeeguñ porte yi quoi. Tijjeeguñ porte yi, mais n'empêche que am na yenn gars yu nekk si ginnaaw quoi, yu taxawee kon taxawaayu staffu 2K Events quoi. Mais 2K Events, Cheikh Moussa ak staff bu nekk si ginnaaw, Babacar, Modou, Esenga, Seba ak gars yi, même artiste sax ah si lañ bokk si staff, parce que ñoo ngi soutenir 2K Events quoi. Waaw, kon ay quatre membres defaruñ quatre membres. Xam nañ gars yi ni ñuy def, suñ neexoon defar quatre membres, ne quatre membres pour adhérer 2K Events dangay ñëw 5000 ñuy jàpp sa production, mais defuñu ko. Ñun ñoo ko tëjagum quoi, ñun ñoo ko tëjagum parce que gis nañ loo xam ne day judd léegi am 100 personnes, bu subaa mu dee. Mais 2K Events, alhamdulilah, depuis 2018 ba léegi 2K Events moo ngi nekk 2K Events, alhamdulilah quoi. Si loolu noonu loo tax nag ibbeeguñ ko pour woote mbooloo bu bëree. Suñ ko woote woon dañ koy am, mais non, bëggaguñ ko quoi. Maanaam néew ma nag du ama ji, du ama ji.
D'accord, vite fait, léegi lan ngeen di waajal yéen 2K Events? Lan ngeen di préparer? Xam nga léegi nag moo la benn affaire, rapport yi yëpp benn lay lañ am, non, corona bi quoi, corona bi quoi, dafa dem ba corona bi léegi nag moom lépp erreur rek, corona bi moo tax. Mais lan ngeen di waajal yéen?
Waaw, ñun ñu ngi waajal ay affaire yu bëri. Ñu ngi waajal ay bar show, ay comme ay bagages yu bëri daal yoo xamante ni bëgguñu ko wax waa. Bëgguñu mu génn léegi, mais gars yi nañu xaar si fu sori.
Ñu ngi waaj ay affaire yu sànq wax ngeen ma yéen a ngi waajal compilation. Compilation bi nu muy demee?
Mu ngi ñëw, lépp ngi ñëw, ay compilation, ay bar show, lépp ngi ñëw, incha Allah. Incha Allah, c'est xam la bëgguñoo wax tamit gars yi di la ñu programme wala lii, mais nañu xaar fépp daal. Incha Allah, buun moom lépp dina ñëw bu soobee Yàlla.
Voilà. Baax na, naan nañ suñ lawal, ñuy waaye naan deuxième benn instant ni quoi. Ana kii ataaya Doro, jëlal ma sama ataaya te ataayakat bi quoi, le tailleur. On dit le tailleur, ah, tailleur, le tailleur. Naan nañ lawal deuxième bi booba tey saa waay daf ñu koy jaay, mais méttiwut, ñun ñibbi wuñ de tant que naanul deuxième duñ ñibbi. Voilà gars yi, kon affaire bi mu ngi waaj a jeex, donc dama leen di bàyyi ngeen Sànni ay kàddu, ngeen nuyu gars yi, ngeen dig ñu dara quoi, comme que yéen moom da ngeen ñuy dig rek, du ngeen def dara, digaat leen ñu dara.
Waaw, kàddu yi mujj yi, remercier la, ah, parce que lii nii mooy sànq Pape ñëw nu mu koy waxee rek, gars yi suñuy wut alal, yow wutal nit ñi. Pour man am nañ nit ñi, am na ñoo xam ne sax bëggoon nañ ñëw, mais mënuñoo ñëw. Parce que ñoo ngi si waat ku si mel ni Modou, moom si staff la bokk quoi. Mille moo moom si staff yi la bokk, bëggoon na ñëw trop. Wallaahi azim, ak yenn gars ay Nabou Sall, Fat Thiam, ñoo ngi lay nuyu. Rafetlu teewaay bi ñëpp, ñoo ngi leen, ñoo ngi kontaan si ñoom quoi. Ñoo ngi remercier ñu fi teew ñëpp. Suñ limee rek duñ juum, mais dañ fiy yàgg quoi, parce que ñëpp xam nañ leen. Waaw, remercier loolu quoi, di remercier tamit waa Boune, di kontaan si ñoom tamit quoi. Waaw, parce que ñëw nañ nekk ay boy yu ndaw, mais tey jii teg nañ ñu foo xam ni ñun dañ naan sax est-ce que yegg nañ fa quoi. Question boobu la ñuy posé. Kon nag di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp loo xam ni gars yi dañ leen sonal quoi. Pour man 2K Events day sonal waa Boune sax. Parce que dañuy jël tiset ñëw jaay la par force. Dañuy indi ticket ñëw jaay la. Dañuy indi CD ñëw jaay la. Dañ naan la booy ñëwal, ñëwal ñu dem si compétition Papillon, dañuy ñëwal ñu dem si compétition diw, ñëwal def fii ak fii. Forcé la quoi. Pour man 2K Events moo ngi sonal waa Boune, di leen jégalu bu baax a baax tam. Aussi tamit daan leen ñu ñëw yokk ñu doole. Parce que suñu yokkee doole mooy Boune lañ yokk doole quoi, parce que 2K Events mooy Boune. Ñun nday si seex lañ tëddee quoi, nday si seex lañ féete woo quoi, maanaam noonu la. Waaw, di remercier yow it waa TSL, di leen béggee bu baax a baax a baax a baax, parce que déplacement bi rek yombul. Proposé wuñ leen émission, yéen a jékki-jékki xool xool ñu ngeen lii ñu te gis nañ tamit, xam nañ seen siège, ñëw nañ fa, gis nañ mu soree quoi. Kon di leen béggee bu baax a baax a baax a baax. Di leen gars yi nañu abonné si page lii bi TSL, Facebook ñoo ngi fa, YouTube bi tamit ñoo ngi fa. Vidéo bi si génnee, abonné yi na gën a yokk, abonné yi na gën a yokk, nañ si jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que am ñu seen fay quoi. Waaw, jaayef.
Yaa Moussa.
Waaw, di bëggee gaa yëpp, di bëggee gaa yëpp ñu bëggoon ñëw te mun ñoo ñëw, ku si mel ni ay ñoom Modou, ay ñoom Saba, gaa yëpp, gaa yi bëri nañ quoi. Dañ ñu woo tey, dañ ñoo woo ba bul comprendre, dañ naan ñun est-ce que ñun mérito nañ lii sax. Waaw, mais respect rek, duñ naan nit foo nekk bul jëm ut alal wala ngay ñoddi dara, non non, wàccal sa bopp ba tolloo nit ñi, nga xam ne yow bu dul dara nit nga. Waa Boune nag amuñu seen fay, billaahi amuñu seen fay. Gars yi ñu ngi gis taxawaay, ñu ngi gis yéene yi, ñu ngi gis lépp lépp lépp, mais tamit Yàlla Yàlla def lépp jaamu rek. Ñu ngi bëggee ñi bëggoon ñëw ñëpp ak ñi fi teew ñëpp. Gis ngeen gars yi bi ñu leen wooyee dañoo bàyyi seen yitte. Am ñoo xamante ni ku si mel ñëm Ali dañoo tëj seen place ñëw, alu ay ñëm Babacar, gars yi bàyyi seen bagage ñëw tëj seen place ñëw toog fii si assisté bi. Moo tax di ñaan Yàlla quoi, Yàlla na Yàlla def jàmm rek, fekk jàmm ngi am, yaakaar naa lépp lépp dina ñëw bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah.
Voilà, mu ngi noonu.
Waaw, dama fàtte ajouté tamit borom école bi. Waaw, mi borom école Koumba Mback Faye, moom bu ñu ñëwee sonaluñ si dara quoi. Tegaluñ tamit benn ay intermédiaire daal fii ngay jaar ak genre yooyu noonu. Bu ñu ñëwee yombalal nañu ko, ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax, muy directeur Moussa Tine. Waaw, loolu la woon, loolu la.
Mu ngi noonu. Donc tey dañoo nekkoon Boune, Boune Ghetto, dëkk bu neex ah. Voilà, fa lañ nekkoon tey ci waa 2K Events, seen émission Zem Underground. Mën nañ ne bii mooy première émission Boune lañ ko njëkk a tourné. Donc gis nañ fi ay talent tamit, te parce que tamit ñun émission bi mooy tax ñu xam talent yi pour ñu mën leen jël émission ñu wax ñu seen projet. Gis nañ fi ay artistes yu am talent, donc mën ngeen dem ci seen page YouTube ngeen seetaan. En tout cas lii moo nekkoon Zem Underground bi tey. Voilà, ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen quartier, puisque dama leen di wax ne artiste bu nekk na ma imposer lu mu man, ma ñëw fekk ci ko koñam. Imposer lu mu man nag bu teewoon nga ñëw fii naan ma jaaru rab poyka yooyu noonu bugguma ko. Waaye lu tax ma sawar fii, dama xam ne artiste a ngi fii. Donc tamit yéen tamit di seetaan, képp ko am artiste, mettre ñu en contact, ñu ñëw sa koñ. Koñ yi yëpp la ñuy dugg, même si sous-région yi dañuy wàcc. Rappeurs yi daal la ñuy ñëw pour soutenir underground bi surtout. Donc ñu ngi leen di waaye wax ngeen veuillez abonné waat, yokk seen commentaire yi, puisque tamit ñun lu ñu soxla mooy critique. Bu ngeen gisee naay sut, bindal leen ma ci commentaire yi, bu leen neexee ngeen saaga ma, loolu daf ñuy yokk. Donc bëgguma appréciation sax, bind leen commentaire kii bi émission bi fay yi fi nekk yëpp, incha Allah ngeen xam ne ñun dañuy jéem rek. Donc au fil du temps peut-être ñun dinañ am liñ bëgg quoi. Voilà, waa Boune, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Bëggoon naa xaaraan seen reer yi mais garaawul quoi.
Garaawul quoi, bëggee naa la sama complicité bi, docteur, merci beaucoup.